Gone yi ñu rangale, bu ñu leen tëjul at yu bari ci réew mi, ma xam ni Sénégal amatul loi. Man, je suis beaucoup peur dans ce pays finalement. Xale yu góor yi ngeen di gis, 10 lañ. Dañoo jàpp benn xale bu jigéen bu am 14 ans, yóbbu ko benn appartement, sotoo ko, violé ko, capp-cappee ko, ku wàcc sa morom yéeg. Ñoom seen jëm bopp ay mineur lañ, entre 14 ba 18 ans lañ am. Xale bu jigéen bi ñu jàpp tamit mineur la. Donc des mineurs sur une mineure ci weeru koor bii. Ñun suñu koor ren bii, man ragal naa ñu wóor ba 30 jours yi mat, suñu borom nañu furaas exempté. Fu mu xewee nu mu mën a nekkee, fii la xewee Sénégal, Ndakaaru, si Kaf Mbaaw bii. Benn après ndogu la xale bu jigéen bi réer, papa ji di ko wër, wër ko ba côté minuit, une heure, am ku ko romb ne ko: "Sa doom bi romb naa ko bërëb sàngam, moom ak ay góor." Papa ji daw fa, egg foofu, yéeg deuxième étage, dugg, fekk 10 góor tiim doom bu jigéen bu am 14 ans, ku wàcc sa morom yéeg. J'imagine que t'oses même pas imaginer la douleur du daron ci instant boobu. Ci noonu lañ leen attaqué, jàpp ci ñaar, ñi ci des daw. Ñaar ñi jàpp lañ yóbbu gendarmerie, ñu boole ñi ci des, ñu mujjee leen boole ñoom ñëpp jàpp, ñuy 10 malfaiteurs. Ñu ngi noonu, ay xale yu ndaw lañ, may ay délinquants yi mag lañ. 10 xale tiim benn xale bu am 14 ans di ko jàpp-jàppee. Xam nga ni lii crime la. Bu dee lii la, lii crime la. Benn instant da ngay sax tiit, yow mi am doom bu jigéen. Dëkk bi kenn xamatul la. Bu yeboo parents yi gën a vigilant. Bu njëkk mag ñi ñoo doon def, léegi xale yu ndaw yi sax dañuy judd rek commencé def. Le monde est méchant, le monde est cruel. Ok.